Asalaamaaleykum suñu mbokku internet yu Setsima TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziaraat, di leen jox kenn ku nekk seen wàccuwaay, di leen baaluwaat àq bu baax a baax ci li nga xam ni moo di koor gi. Comme niñ koy defee rek, seen émission jàngi mu nekk émission boo xamante ni da ngeen ci ànd ak man lundi ba vendredi bu 22h jotee fii ci Setsima TV. Naka noonu rek dañuy dem xooli ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital yi feebar, di ñaan Yàlla rek mu may leen tan ba ñu mën a dellu si waat ci seen njaboot, waaye tamit ñaan Yàlla bu baax a baax mu yombalal leen li nga xam ne moom la ñuy fajoo. Naka noonu rek di bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di suñu way dawlu yi, di leen ñaanal Yàlla rek fa ñu jëm gënal leen fii fuufu fii nga xam ne moom lañ jóge, waaye aussi di leen ñaanal Yàlla mu jéggal leen seen bàkkaar, xaarat leen li nga xam ne moo di àjjana yi firdawsi, wàccee yërmande bu baax a baax ci ñoom, rawatina ci jamono ji nga xam ni toll nañ ko mu di jamonoy weeru koor, nga xam ne rek suñu borom dafay andi yërmande bu baax a baax ci ñi nga xam ne moo di jaam ñi. Tey nag sama émission jàngi ma dalal ki nga xam ne moo ni Babacar Dieng. Babacar, nuyu naa la, ma bàyyi nga nuyoo ko mbokk internet yu Setsima TV nga xam ne jamono ji ñu ngi lay teewlu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Téléspectateur Setsima TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi it borom kër gi ak mboolem personnel bi nekk ci kër gi yëpp.
Macha Allah.
Teg seen nuyoo ci suñu loxo soppe, suñu xarit, suñu jigéen, soxna Amina mi nga xamante ni si tabaarakallaahu moom moo ñu dalal tey ci ëtt bi. Di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla def ci kër gi tawféex. Di ñaanal Yàlla it, comme ni nga ko waxee, ñi nekk ci hôpital yi, ñi nga xamante ni caabi féete na leen ginnaaw, yal na Yàlla teggil leen mboolem natt bu mu teg seen kaw. Waaye it di nuyu suñu xalif général yi, jiital ci suñu xalif général di Tijaan, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, ak mboolem njabootu Seex Seydil Xaaji Malick.
Macha Allah.
Bu ñu fa jógee yóbbu ziyaar bi ca Touba, ziyaar xalif général bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim ak mboolem xalif généraux. Di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm, def ko njaboot gi nekk bitim réew.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, soxna Amina.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Babacar, kàddu yu rafet na lool. Naka noonu sama càmmoñ ki nga xam ne moo di Xaasim. Xaasim, nuyu naa la, ma bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi miqdaari azim. Def ko addi Yonent bi, ziyaare ko Seex Seydi Hadji Malick njabootam.
Macha Allah.
Di la nuyu soxna si bu baax baax, soxna Aminata, lay ziar baax, di la wàcce wàcce waaye di nuyu Haaj Baba Dieng, di nuyu waa kër gi yëpp, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm àddina ak alaaxira. Di naan war a dini bil qadaa rabbi musabbirani ala balaika ya Rahmaan Yàlla. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, kàddu yi am na solo. Sëñ Babacar, xanaa rek balaa ñuy ubbi li nga xam ne moo di waxtaan bi, comme ni ma koy faral di defee tout le temps rek, nan ngay ziyaare ñi nga xam ne ñoo di internet yi lay seetaan jamono ji?
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Ñoo ngi ndokkale
ci weeru koor gi, shahru Ramadan
moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkale
ci weeru koor gi,
sahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmandik njéggal njot ci safara ñoo ëmb weer wee moo bari ngëneel. Réew mi
ndokkale
ci weeru koor gi,
sahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmandik njéggal njot ci safara ñoo ëmb weer wee xoolal bi ngëneel.
Réew mi ndokkale
ci weeru koor gi,
sahru Ramadan moo bari ngëneel.
Seetal Alquran ci weeru koor gi, ci la wàcce woon ci bépp nuzul.
Réew mi Ndokkale
ci weeru koor gi.
Sahru Ramadan moo bëri ngëneel.
Noppal ci sa biir, sellal ci sa ruux, am ci ay ngëneel, billaay li du niil. Réew mi ndokkale koor gi.
ci weeru Sahru Ramadan moo bëri ngëneel.
Seetal Alquran ci weeru koor gi, ci la wàcce woon ci bépp nuzul.
Réew mi ndokkale
ci weeru koor gi.
Sahru Ramadan moo bëri ngëneel.
Jàngal Alquran ci weeru koor gi, nga am ci ay yool, yokku sa ngëneel.
Réew mi ndokkale
ci weeru koor gi.
Sahru Ramadan moo bëri ngëneel.
Loo woomle woomle bàyyi ko gannaaw, loo néew li néew li bàyyi ko gannaaw.
Loo woomle woomle
bàyyi ko gannaaw.
Loo néew le néew le bàyyi ko gannaaw.
Loo woomle woomle bàyyi ko gannaaw. Loo néew le néew le bàyyi ko gannaaw.
Loo woomle woomle
bàyyi ko gannaaw.
Loo néew le néew le bàyyi ko gannaaw.
Loo woomle woomle lu tur wi rëy rëy, bis ba dana ñëw nga wéet ak bàmmeel.
Loo woomle woomle
bàyyi ko gannaaw.
Loo néew le néew le bàyyi ko gannaaw.
Xoolal waa ji nii amul lum añee, amul lum reere, sutura si Yàlla.
Loo woomle woomle bàyyi Loo néew le néew le
ko gannaaw. bàyyi ko gannaaw.
Macha Allah, macha Allah, mu nekk loo xamante ni am na solo lool. Sëñ Babacar, yàlla na Yàlla wéral baat bi bu baax a baax. Comme niñ koy defee tout le temps, dañuy tàmbali li nga xam ne moo di waxtaan bi tey. Su ma la doon laaj, macha Allah, way yi nga xam ne da nga koy way jëmale ko ci li nga xam ne moo di tarixa Tijaaniya, ba nga koy door rek léegi am na ñaata temps?
Waaw, tabarakallah, soxna Amina, laaj bi nga ma laaj, wax dëgg Yàlla dinaa ci bég te dinaa ci sawar a tontu, ndax Babacar Dieng benn ndaw la boo xamante ni mi ngi juddoo fii ci Pikine, yaroo fi, màggee fi, waaye itam dem Tiwaawan nekk fa, am lenn loo xamante ni si dina ko mottali ci wàllu àlluwaam. Tabaarakallaahu, ba Yàlla dogal ñu juddoondoo, yaroondoo ak waa kër Cheikh Seydi Hadj Malick, màggee ci seen pegg, yaroo ci seen pegg, ba Yàlla dogal li ñu naan tagg yonent bi du choix, chance la boo xamante ni si Yàlla moo la koy defal. Te ki nga xamante ni Yàlla dogal na mu juddoo ci ku dégg Pikine, dégg Pikine ci jamono, xam ni Pikine doy waaree, juddu fi, Yàlla dimbale la nga nekk ci yoonu njub, lu jafe woon la. Surtout ñu juddoo ci quartier bi nga xamante ni mooy quartier Musdalifa, yaroo fa. Ñi xam quartier Musdalifa, am na sama benn oustaz, Yàlla na Yàlla doole leeram, oustaz Alxaaji Njaay, dafa daan wax naan yow Yàllaa la may chance, ndax koñ bi nga juddoo maanaam lépp lu doon détourné jeune rek amoon na fa. Yàlla dimbali la si CP la seen biir ngay tagg yonent bi. Loolu chance la. Ñun biñ tàmbalee tagg yonent bi, ñu ngi ko tàmbalee 2004. 2004 la ñu njëkk a téye micro taxaw di tagg yonent bi. Boobu gën nañoo nekk ay ndaw, xam-xam bi bariwul, ñeme nit ki bariwul, tabaarakallaahu. Waaye liñ naan bu la Yàlla dimbalee ci yoon boo xamante ni sii rek nar nga cee jaar, daf lay ubbil porte yëpp ba amal la ci ay facilité ngir nga mën cee dem. Waaye ñun ñi ngi tàmbale tagg yonent bi 2004, waaye jaaree ko nag ci loxo suñu kilifa, suñu mag Alxaaji Mbay Doonde Ndaw, ndax tabaarakallaahu Yàlla dafa dogal Baay Mbay Doonde bu mag musuñu ko gis ci zaahir, maanaam ci dundam musuñu ko gis. Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabaax itam musuñu ko gis ci zaahir, waaye Yàlla dimbali nañu ñu gis leen ci Nelaw.
Nelaw, macha Allah.
Am na bis, bisu altine la tombeel. Ma tëdd ba guddi, Yàlla wan ma Cheikh Alxaaji Abdou ak Baye Alxaaji Mbay doon de Mbay, ñu nekk ca zawiya ba ca Tiwaawan di tagg yonent bi. Maa ngi koy rappelé bu baax bis boobu Alxaaji Abdou mi ngi jàng Daarul Xabibi, man ma toog ci wetu Alaaji Mbay doon di leen di aw Alaaji Abdou te musuma leen a gis ci zahir. Bisu altine Yàlla dogal mercredi ma dajeeg sama benn bàjjen bu ñu naan Kaja Diop, ma nuyu ko de passage, mi ngi ba Paris. Mu ne ma dama ay daayira Tijaan te dama la ci bëgg a invité.
Macha Allah.
Ma am ci mbégte ak kontante. Yàlla dogaloon na jamono jooju sama papa mi ma mayoon benn grand bu naar, ma fóotlu ko ba mu set, jeudi jot ma sol ko. Kan laa géntoon ci gént ba? Cheikh Hadji Abdou ak Baye Mbaye Donde. Ma dem ca daayira ba, daayira ba tudd daayira Sopp da Baax. Kii jàng daayira bi di Mbay Donde, ñu tuddee ko Baye Alxaaji Mbay Donde.
Macha Allah.
Bi ma ñëwee ak si, maa ngi toog quatrième rangée ci ginnaaw Mbay Donde. Mbay Donde mi ngi way alaana bi, ma nekk ci ginnaaw di ko aw, ndeke mi ngi bàyyi xel li may aw. Ba yàgg mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma: "Yow jàngkat nga?" Ma ne ko: "Déedéet, duma jàngkat, affaire daf ma neex rek may aw." Ne mu ne ma: "Bokk nga ci daara?" Ma ne ko: "Dañ ma ci invité." Mu ne: "Bis ni ki tey da ngay adhéré, dama lay boole sama groupe nga may aw."
Macha Allah.
Mu nekk loo xamante ni si lu ma sawaroon la. Mu nekk jëmm joo xamante ni si mooy jëmm ju am disponibilité. Mbay Donde, ñu ngi koy nuyu de passage, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla kàttanal ko.
Allahumma amin.
Moo ñu njëkk a jox micro ñu tagg yonent bi. Bari na foo xamante ni si dem nañ fa si suñu région bi, Mbay Donde moom moo ñu fa yóbbu, ñu ànd ak moom di tagg yonent bi. Ba tey bu ñu télé yi ñemee invité wala addina bi tey di ñu suivre, Yàlla nga ko jaarale ci loxo.
Ci loxo, macha Allah.
Bi ma Yàlla dimbalee ci loolu nag, woy bi ma njëkk mën sama àddina mooy Bu leen ko fàtte di ñaanal.
Xalifa Mbay mi fi nekkoon.
Ndax bi may jàng école, dafa am su ma basaan a jógee buntu Pikine di ñëw école 6 bii laa jàngee. Dafa am benn taalibe bu daan taxaw ci buntu car rapide bi di ko way. Mu nekk woy bu ma marqué woon, ndax sëñ Babacar Yàlla dafa dogal dañoo gimmi rek bëgg ko. Suñu cofeel sëñ Babacar, Yàlla daf ñu may ñu gimmi rek bëgg ko. Bi xale bi daan way Bu leen ko fàtte ñaanal, ñu ngi ma daan jox 250 ci jamono jooju. Damay jël 100 francs yi jox ko taalibe bi, 100 francs yi ma paas ci aller retour, 10 dërëm ma jënd ci ndox bu ma naan.
Ndeysaan.
Cofeel googu nag di rogalan ba ma dem ba jamono gisatuma xale boobu.
Ndeysaan.
Affaire bi des ci sama bopp. Su ma mësaan a ñëw ba foofu rek, damay taxaw jël fa temps bu bari ngir lan? Gisante xale boobu. Ba Yàlla dogal affaire bi di nekk ci sama deret, di nekk ci sama deret. Musuma toog fenn ba répété.
Macha Allah.
Musuma toog fenn bay entraîné way. Mën naa ne way Yàlla don la boo xamante ni si moom moo ko defal boppam ci man.
daf ko def ci Macha Allah.
Ndax sama famille ci wàllu ndey ak baay, aw ma ci kenn koo xamante ni moom laa doon tagg yonent bi.
Ndeysaan, macha Allah.
Man la ci Yàlla jox cër boobu, ma koy sante Yàlla na bu baax. Di ko sante itam Mbay Donde mi nga xamante ni si moom ubbil porte yi. Ba tey ma am possibilité taxaw fu nekk mën faa tagg yonent bi, soxna Amina.
D'accord, mu nekk parcours bu riche, waaye aussi parcours bu nga xam ni am na solo. Babacar, comme ni ñu koy waxee rek, tagg yonent bi am na ñoo xamante ni métier lañ ko def. Dafa am métier boo xamante ni da nga koy cumuler ak moom wala moom kese ngay def?
Waaw, tagg yonent bi, Cheikh Hadji Abdou lim ci wax nee na su nekkoon ndaw bu wutaat, buy wutaat métier, métier tagg yonent bi lay wut, ndax tagg yonent bi métier gënu ko riche. Waaye sëñ Babacar dafa wax ci benn xasidaam ne: laa taxfalu ayyuhal ixwaanu an xiratin, junni métier dafa doy si bàyyi sunu dono ya, moo gën sàggan wàcc ko fi dem di tuumaal Yàlla ak dëkk ya.
Macha Allah.
Tagg yonent bi lu baax la, métier noble la, métier gënu ko. Waaye itam ut loo amal sa bopp itam da ciy baax. Man damay tagg yonent bi.
Macha Allah.
Am naa ay programme yoo xamante ne si que maa moomal sama bopp. Waaye man damay liggéey ci bërëb bi ñu naan Seras. Fa laay liggéeyee. Maa ngi dugg Seras depuis 2010, def naa fa ren 15 ans.
Macha Allah.
Ba Yàlla dimbali na ma, Ba jamono jii may waxee yow, maa ngi Seras. Ba tey jii bi may ñëw ci émission bi, Seras laa jóge ñëw fi. Damaa xëy liggéey ba wàcc, door a ñëw fii.
Macha Allah.
Ñëw def leen, ñëw def ci émission.
Am na solo.
Kon métier Dafa baax ci doomu aadama, parce que damay dégg benn mag nee na ma métier mooy ndey ak baay bu dul faatu.
dafa baax ci nit.
Te di nga am waajur bu jigéen mu génn àddina, waajur bu góor mu génn àddina, waaye boo amee métier moom ngay deewaale.
D'accord.
Tagg yonent bi nag lu baax la, ndax mag ñëpp liñ leen nawee ba kenn ku ci nekk daw di la topp du lenn lu dul tagg yonent bi.
Macha Allah.
Cheikh Hadji Abdou wax na ko, nee na bihi naala maanaa la rijaalu maratiban min al maliki al allaami jallat anil asri. Ñu ne loolu lan moo leen ko may? Mu ne fa matu rasulillah, tagg yonent Mooy lépp, ndax mooy njëkk, mooy mujj.
Sallallahu alayhi wa sallam. D'accord, mu nekk loo xamante ni am na solo lool, mais tamit tey jii du ñàkk que ni la plupart du temps gis nañ programme yi ngeen di am guddi moo ci ëpp, da ngeen di fanaane way, fanaane jàng, lu ni mel nan nga koy cumuler ak sa liggéey tey jii bu fekkee da nga fanaan ci programme nga war a xëy dem liggéey, sëñ Babacar?
Yàlla dogal na ne nag man fanaan programme xëy liggéey yàgg naa ko def.
Doo nelaw.
Dem naa ba mën naa dafa bokk sama yaram. Surtout weeru koor gi sax. Ndax am na ci ay émission yoo xam ne ñu ngi koy def ci télévision yi. Wala ñuy génn ci télévision ba 3 heures du matin dina jot. Te bu ñu fa jógee 5 heures yeewu nañu, waajal dem xëy liggéey. Waaye bëccëg bi Yàlla dimbali nañu si, am nañu temps boo xamante ni dinañ ko mën a sàcc suñu bopp. Nelaw. Loolu daf ñu ci dimbali. Ba dem na ba ñiy tagg yonent bi ñi ciy nelaw nelaw gu bari lu néew la. Dafa dem ba nekk si, dafa bokk ci seen yaram.
Habitude la, dañuy dem ba tàmm ko.
Habitude lay doon. Mën nga fanaan gàmmu xëy yenn ci say activité wala nga dem conférence. Mën nga fanaan gàmmu xëy war a jàngi tudd, comme Xaasim day fanaan programme xëy tudd am ñu waaw ko wàccee kaamil mu dem.
Ndeysaan.
Parce que day dem ba nekk ci yaramam. Da koy tàmm. Loolu du la yàqal dara. Parce que day dem ba nekk sa yaram, mais boo mënee sàcc sa bopp itam, des fois di noppalu itam da ciy baax.
D'accord, mbokk internet yi, je rappelle que yéen a ngi suivre seen émission Jàngi, mu nekk émission bi nga xam ni day am lundi ba vendredi fii ci Sarsi TV, ngeen ci ànd ak man. Tey ma dalal ki nga xam ne moo di Babacar Dieng. Babacar, internet yi dañuy bëgg di déglu li nga xam ne mooy di waxtaan bi, waaye xam naa ni ñu ci bëri li leen ëppal solo mooy jàngi. Kon lan nga leen di mayaat rek?
Salliyan ya ilahi wajziyan abada ana Muhammadan al-Mukhtar
Mamara Malik neena wasalliyan ya ilahi
Waaw, wajziyan abada ana Muhammad
Madan al-Mukhtar.
Mamadou Malik neena wasalliyan ya ilahi wajziyan abada ana Muhammadan al-Mukhtar fil qidami.
Mamara Malik Neena wasalliyan ya ilahi
Waaw, wajziyan abada ana Muhammad
Madan al-Mukhtar.
Seydi El Hadji Malick neena wa waajibun taatu hadi mahabatu kaza tibau lazi yaati
Maodo borom gaaya neena wasalliyan ya ilahi
Ku ci def ni Yàlla nga ziyaari Yonent ana Muhammad
Madan al-Mukhtar.
Mamadou Malick neena lahal alaamatu qalu inna azama istimaalu sunnati min
Maodo borom gaaya neena wasalliyan ya ilahi
Iyo
ana Muhammadan al-Mukhtar
def leen nii ci Yonent walaysa nafxun ala hubbin bila amali wa tabi'an sunnatal
Maodo borom gaaya neena wasalliyan ya ilahi
Waaw, wajiyan abada
ana Muhammadan Muhammadan al-Mukhtar
Mamadou Malick neena wa kasratu sawqi fi ru'ya li sayyidina min al alamati.
Mamadu Malik neena wasalliyan ya
Ku ci def ni Yàlla nga ziyaari Yonent ana Muhammad.
Muhammadan al-Mukhtar
Def leen ni ci Yonent wa kasru zikrin salatin suma nusuratu suma nusuratu suma nusuratu suma nusuratu suma nusuratu nasiril
ci diine ci diine loy diine ci diine loolu ci diine loolu ci diine la bokk loolu ci diine la bokk yow loolu ci diine la bokk
xaqi bil xaqi talaatul xaqi ñetti mooy tariixa bi ku ci dee tàbbi aljana yóbbaale say jabar yóbbaale say doom yóbbaale say goro ci sëti yi gori yu jur ku la ca may jabar ci tàbbi aljana ci koo ca may jabar day tàbbi aljana ci ak ndey ak baay fonk ndey ak baay Taqalluqu ma qad jaa min siyami
ci diine ci diine la bokk ci diine la bokk ci diine la bokk diine la bokk ci diine la bokk diine la bokk diine la bokk ci diine la bokk diine la bokk ci diine la bokk ci diine la bokk. Maodo Malick neena wasalliyan ya ilahi
yoyo waziyana abada ana Muhammad
Muhammadan al-Mukhtar fil qiyam.
Mam Maodo Si amoo moroom, jëfal nga Yàlla sa boroom, tagg rasul li ñëpp yéem, tanti taggam yi jël nga ko. Ñu ne Maodo ba kërek daramaan, wax nga nu kiiraay yamu doon sabaale Yàlla ki bindoon, wax nga nu géej ya ko dogoon, na mu ca sëmbee way nga ko. Singaare wax nga la xewoon ca teenu zëm-zëm Cameroon, xëy zëkk teen ba ngir kañaan, la mu ca joo wax nga nu ko. Wax nga nu baayam Abdoulaye, takkiinu soxnaam wax nga baay ba ñaani woon baay ba ko may sëy wa jaxaay wax nga nu ko. Wax nga Rasuul kañ la takkoon Xadija, wax la mu jëloon ca ay gëléem ngir ca ne woon Xadija. Maodo way nga ko kañ la ko Yàlla yónni woon soxna Amina, xurwa ko Jibril fekki woon, aaya ba Jibril wàcce woon lépp jaxaay wax nga nu ko. Seydil Xaaji Malik wax na nu guddeem gamu rañaan wuy jikki bindoon asamaan, yonent yak wa asamaan nañu ko teeroo way nga ko. Wax nga Rasul kañ la yaay jafaatu, wax nga kañ la baay jafaatu, wax la Abdilaay ba ci alal mu donn ko. Moo tax Sëriñ Babacar Sy bi mu yëree xilaas ba yàgg daf ni ko bàyyi yaa bind lu jaaxal ku weex ak ku ñuul ci Sayyiduna Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa man ata bi xilaasin faiqin duraran ay baay xajigtama yujibu suudaana wal xurara yow baay zayanta maznan ala xayril bariyati man ay baay xad anzala Allahu fi amdahi suwara yow baay yaa jël jànku xam-xam may ko waxambaanew jëfe am anta atqanta akmalta aljamia waqad yow baay ankaxta min amali ilman kafantasara yow baay sa géeju xam-xam gi tefes gi ci la gaay yam wa baxru ilmika yakfi nnaasa saaxilu woo yow baay ziyaanun fi qaribun bayidun samara yow baay allahu akbaru E def leen ni ñu màggal kàttanu Yàlla. Allahu akbaru, allahu akbaru, jallallahu xaaliqana nga ni baay. Subhaana man zayyana al axlaaqa wassiyara nga ni baay. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin ala nga ni baay. Haadhihi al atiyati min cheikhin kafa wasara nga ni baay. Wa bil xilaasi wa bil mamduuxi axtilanan amin baay. Ixlaasa ya rabbi wa tawfiqa wal yusra sallim ala sayyidi husat safaatu zawil kabairi kay yanjo mina niqami salliyan
Seydi safaatu Mamadu Mamadu Malik neena wasalliyan ya ilahi ziyana abada ana Muhammadana al-Mukhtar fil qidam.
waawa wajziyana abada ana muhammada mooy muxtaar fil qidami.
Macha allah, macha allah, mu mel ni taalibe Cheikh yi xam naa ni jamono ji kontaan nañ bu baax a baax a baax, di ko may sama petite sœur chérie Thioro Pay, yaayu Mouhamed, sama médecin de luxe boobu ma la koy may bu baax a baax, taalibe Cheikh bu mag bi. Macha allah, mu nekk loo xamante ni am na solo lool. Babacar, comme ni ma koy faral di laajee samay invité yi rek, liggéey boo gis du ñàkk ni dina am tolof tolof. Tey jii su ma la nee tagg ngay tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, donte nekk na métier boo xamante ni amaana sax doo leen ci gis tolof tolof, mais tey jii ak jamono fi mu toll, gàllankoor bi su ma ko doon laaj lan lay doon?
Waaw, tabaarakallaahu, ñun moom wax dëgg Yàlla yoon boo gis nit di ci yëngu rek du ñàkk ay gàllankoor yu ci am, surtout yoon bi nga xamante ni si mooy yoon tagg yonent bi. Tabaarakallaahu, obstacle yi ci nekk bari na, gàllankoor yi ci nekk bari na, waaye ki nga xamante ni si moo koy def muy man di ku mel ni man, boo xamee li la yitteel yaakaar naa ni gàllankoor yi dinga ko mën a dékku, ndax ki ngay tagg moo gën lu Yàlla bind.
Sang-sang yi.
Te natt bu nekk rek, buy natt bu metti rek, gàllankoor buy gàllankoor bu metti rek, bu Yàlla di teg jaamam moom la ko njëkk a teg. Kon buñ nee moom la ñuy tagg, buñ nee moom lañu bëgg, di ci xëy di ci gont, jël suñu dund yépp jox ko ko moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di nga xaar natt yooyu, di nga xaar gàllankoor yooyu, waaye dangay jël sa bët rek teg ko fi nga xamante ni si moom moo la tax a jóg. Li Cheikh Hadji Abdou wax rek, nee na booy tagg yonent bi, del taggee yonent bi ci xaalam, bañ ko taggee ci xaal. Ndax tey di nga jóg di dem ci bërëb, di nga ñàkk jumtukaay yu lay yóbbu comme ñun fiñ toll tey jii. Amaguma oto boo xamante ni moom laay waral sama bopp, moomal ko sama bopp ngir dem ci bërëb yi tagg yonent. Ku ma wopp ma taggal la yonent ak loo sori sori ma fekk la fa. Loolu ay gàllankoor la yoo xamante ni yaa ngi koy jànkonteel, waaye li ngay def, gëm gi nga ko gëm ak bëgg bi nga ko bëgg moo lay may doole te di la yokk courage ba doo xool gàllankoor yooyu.
Jànkonteel gàllankoor yi
Léeg-léeg di nga dem ci bërëb, dem fa gis fa ay yoo xamante ni si tey mun nga ko bañ a supporter wala mun na bañ a neex ci xol, waaye ki ngay tagg boo jàppee ni rek Yàlla jël na natt bu nekk teg ko ci kawam rek, yooyu danga koy doo ko bàyyi xel.
danga koy fàtte.
Kon obstacle yi nga xamante ni moo nekk ci yoon bi bari na, waaye li ñu ciy dimbali rek mooy xam bi ñu xam ne ñun yonent bi moo ñu yitteel, te loolu dañuy ñaan Yàlla it Yàlla nañu ci gën a sax ngir loolu bañ ñoo gàllankoor.
Sallallahu alayhi wa sallam. D'accord, ci noonu ñi nga xam ne dañuy safoo Babacar Dieng, est-ce que tey jii def nga vidéo, def nga single boo xamante ni tey jii ku gisul sa programme mun na dem ci YouTube bi seetaan ko?
Waaw, defaguma single nag. Waaw, ñu bari nag ñu ngi ma koy demandé, waaye nag nekkagul sama xel, waaye nag incha allahu taala am naa yaakaar ni balaa yàgg dinañ def boo xamante ni si ngir soppe yi la, bégalee leen ko ngir yonent bi. Waaye bu dee wàllu vidéo nag, dañuy ànd ak jëmm joo xamante ni yaakaar naa àddina bi yëpp xam na ko, muy Alxaaji Sambu, ñu xam ko ci dëkk bi yëpp.
Sëñ Sam sama borom kër la, macha allah.
Voilà, léegi nag ñu ngi ànd ak moom, des fois ñu tagg yonent bi def ko benn vidéo sànni ko suñu page TikTok, Wala YouTube. Waaw, ku ñu gisul rek ñu jotaay bu ñuy taggee yonent bi, boo duggee foofu rek. Ba barki démb rek sama benn jigéen mi ngi may woo téléphone naa ma dama laa gëj a gis, waaye dugg naa sa TikTok ba jël fa say vidéo di ko seetaan ngir bégge bi may béggee ni ngay taggee yonent bi, te loolu cofeel rek moo ko mën. Kon képp koo xamante ni si gisoo Babacar Dieng ci jëmm mu taxaw tagg yonent bi, boo duggee suñu page TikTok wala Facebook wala YouTube di nga gis vidéo yoo xamante ni ñu ngi fay tagg yonent bi ngir béggalee ko soppee.
D'accord, di ko nuyu bu baax a baax moom Alaaji Sambu, macha Allah, daaw dalaloon nañ ko foofu ci diwaanu RDV ci koor gi. Di nuyu tamit bu baax a baax ki nga xam ne moo di soxnaam, di soxna Ndey Faatu, bu baax a baax a baax, macha Allah. Babacar, comme niñ koy waxee rek, la plupart du temps gis nañ tamit ñenn ñi, c'est vrai que ni du ñëpp ñoo xamante ni dañuy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais dafay mel ni gis nañ que ni milieu bi dafa saturé, am ñoo xamante ni dañuy siisante seen biir. Loolu yaa ngi koy dund?
Waaw, du ñàkk, du ñàkk, ndax milieu boo gis rek am na fa. Tey jii ci bërëb bi ngay liggéeyee yow, am na fi ñoo xamante ni si place bi nga toog arrangé wu leen, te suñu sañoon nga jug fa ñu toog fa. Kon du ñàkk, wàllu micro moo demee noonu. Waaye yow mi nga xamante ni si xam nga ki ngay tagg muy yonent bi, te yonent bi li gënoon a fes ci moom mooy dafa yaataloon xolam ba xajoo ñëpp. Tey boo demee ci bërëb, dama dégg benn mag mu ne boo rombee nit mu sànni la xeer, jëlal fleur nga sànni ko. Saa boo ko rombee mu sànni la xeer, jëlal fleur sànni ko. Bis bu demee ba ay xeeram jeex, dina jël ci fleur ya nga ko doon sànni mu la koy sànni.
Macha Allah.
Te man milieu bi ma nekk ci tagg yonent bi, mën naa ne man awma ci noonu, ah, gisuma ko bokk. Te képp koo xamante ni si rek sekk na ak yow géew bi ngay tagg yonent bi, su ma la fekkee sa jotaay jox naa la sa cër, soo ma fekkee sama jotaay ma jox la sa cër.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñi may àndal xam nañ ci dara.
Macha Allah.
Ba toog di déglu ay way sax moo ma dàqal way. Nit di way ma koy aw sax moo ma dàqal may way ñu may aw.
Ndeysaan.
Ndax dama man xaasim yi da koy wax, maa ko jëkk a jox micro mu tagg yonent bi.
Ndeysaan.
Te bu demee ba ñeme mbooloo taxaw di tagg yonent bi, maa ko jëkk a jox ko ne ko am nga ci cër, taggal yonent bi. Ba tey ñi ngi koy woowee xaasim, turam mi taftal ci taysiir, ngir Yàlla jagle bi mu ko jagleel ci taysiir.
Macha Allah.
Tey kuy jàngulu taysiir da ngay bëgg xaasim mi jàngal la taysiir, ba ñu dem ba koy woowee xaasim taysiir.
Jàngal la.
Te loolu bu yaatu dënn amul woon kon du am. Su ma jàppee ne kat xaasim mi su ma ko joxee micro tey mën na dem ba suul mi, kon du ma ko jox. Su ma jàppee ne Yaxya su ma ko xajalee ci sama programme, su ma ko siisee ci sama jotaay, mën na dem ba nangu sama jotaay, kon duma ko jox cëram. Te kenn ku ci nekk dafa am cër bu la Yàlla jox. Te Yàlla dafa ne, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne anzilu naasa manazilahum, wàccee leen nit ñi ci seen wàccuwaay. Kenn ku ci nekk boo ko joxee sa cër, du tere sa cër yow yaay ak moom ba tey, du wàññi dara ci sa cër.
Am na solo.
Kon siis sa mbokku tagg yonent bi ci jotaay.
Am sens.
Man li ma ko jàppee mooy kuy tagg yonent bi du ko def. Parce que boo jàppee ne yonent bi ngay tagg, kiy tagg yonent bi ni yow bu jëlee micro di way di nga jug aw ko. Boo ko fekkee ci mbooloo di nga ko teral ngir lan? Yonent bi ngay xool ci moom. Bul xool ci moom ni xaasim moo ñëw, déedéet, xoolal ci moom ni kat Sayyiduna Muhammad laa teral.
Macha Allah.
Teral bi nga koy teral ci la Yàlla di yëkkatee ci sa daraja yow. Du la yàqal say programme, du la yàqal say soppe, day tax nit ñi gën laa bëgg sax, au contraire.
Macha Allah.
Kon man daal yooyu daal wax dëgg Yàlla man dund ma ko, te aussi bàyyi ma ko xel daal vraiment.
Amoo si problème. D'accord, mu nekk am loo xamante ni am na solo, mais tey jii est-ce que du leen arrivé par exemple nit di def programme, woo leen, jox leen avance, dem ba ci biir programme bi amatul, ñu bëgg nga delloo leen avance bi nga xam ne jox nañ leen ko?
Man nag dama jàng benn jikko boo xamante ni si dama ko jàngee woon ci Alxaaji Dut Kenn Mbay. Musuma gis mu laaj nit avance su jàng, musuma gis mu fayeeku nit. Ba ci sàmbu mi ñu àndal, musta laaj avance, musta laaj fayeeku.
Mais yaa ngi koy wax sànq, tey jii pour dem ci programme dafay am ay nit yoo xamante ne da ngeen di ànd ak ñoom. Pour dem ci programme dafay am da ngeen di def li nga xam ne moo di transport. Loolu aussi il faut que nit yi di ci bàyyi xel.
Bu dee biir Dakar la, man dama ne ku may jàngal biir Dakar, boo ma ne dama bëgg nga jàngal ma sama programme, dama bëgg nga jàngal ma Kër Massar, dama bëgg nga jàngal ma biir Dakar, dinaa jël sama poosu bopp, jël transport, ànd ak ñi may àndal dem.
Mais doo fayeeku?
Duma fayeeku.
Mais suñ la fayee nga jël.
Su ma paree, su ma la taggalee yonent bi ba pare, soo ma joxee dërëm wàccoo nga, ndax looloo sedd sa xol. Ba mu joxee dërëm wàccoo nga ak man, ndax looloo sedd sa xol. Ba mu joxee 1 milliard mënoo maa fay, ndax damay tagg yonent bi.
Macha Allah.
Waaye bu dee dafay génn Dakar nag, ci région yi, transport moom yaa ma koy jox. Su ma ñëwee taggal la yonent bi, dellu si waat Dakar sax, wàccoo nga ak man, ndax jox nga ma moyen de transport yoo xamante ni ñëw naa ci dëkk ba taggal la yonent bi. Waaye bu dee biir Dakar moom, mën naa jël sama moyen bopp, jël ci oto, ànd ak ñi may àndal dem taggal la yonent bi. Suñu paree nag, lu sedd sa xol boo ko tegee sama loxo wàccoo nga ak man, waaye duñu fayeeku nag, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Am na solo, am na solo.
Mosuñu koo def.
Amaana li ñu cërale woon ci ay waxtu bareetul, ma bàyyi nga tàggoog internet yi ba pare balaa man may tàggatoo ak yow.
Waaw, di leen gërëm bu baax.
Non, da ngay tàgg, da nga ñuy kiiwal.
Waaw, dinaa way.
Après damay ñëwaat ci yow.
Way laay mujjee wala?
Non, way bi mooy ngay njëkkee.
Wala ma way ba pare.
Waa, da ngay way ba pare.
Incha Allah.
Ñëpp way na mbay ci meloom, dellu sant mbay ci jikkoom, kenn desul du rakk du doom, wër na waa ci waawono. Ana soppey Sëriñ Babacar Sy Malik ne buñ ne nit baax na te ay mbokkam waxuñu ko, baax ga des na. Waaye Sëriñ Babacar mbokkam ñépp a ko seedeel mbaaxam gi. Ñu ne Cheikh Hadji Mansour Sy Malik mu ne Sëriñ Babacar mooy xalifatu Shamsi Diini wa aarisu malikin alayhi ridal mawla wa anna wa idrati. Ñu ne Cheikh Hadji Abdoulaye Sy Malik mu ne bu ngeen bëggee teddug àdduna ak texeg alaaxira, de leen bari lu ngeen di ziyaare borom bu ne kaare bi, ndax ziyaaratu in runtumul fawzu aksiru ziyaaratu tunjil murida min asharri. Ñu ne Sëriñ Mansour borom daara ji mu ne Sëriñ Babacar propagandul kenn, waaye ñëpp daw nañ fekk si ko. Talal biraadaka joor Njaambur wa Fuuta ak Jolof, Saalum, Bawal, waa Gabon, tas ali luxiya, mbër mi kenn tëggaalewul te mu daan ko.
Kooku mooy Ababacar.
Mbër mi kenn tëggaalewul te mu daan ko.
May ma dëkk Ndar, Kooku mooy Sëñ Babacar.
Xalifa ma bayna al ardi te mu daan ko.
May ma dëkk Ndar, Kooku mooy Sëñ Babacar.
Xalifa ma bayna sama ki mu daan ko.
Ma dëkk Ndar, Kooku mooy Sëñ Babacar.
Donnu Maodo, donnu Cheikh soga dem
Ma dëkk Ndar, kooku mooy Sëñ Babacar.
Ki fi yor cër ak i dogal ami sañ-sañ
Yor cër ak i dogal yori sañ-sañ ya di dogal góor, kooku mooy Ababacar.
yënguwul Nga la yéen doomi soxna yi, kon
Ñun bu ñu sàggan ci Babacar.
Ana ñi bëgg Sëñ Babacar yi,
bu leen sàggan ci Babacar.
Mbay ku ci sàggan Mbay ku ci sàggan Mbay ku ci sàggan Mbay ku ci sàggan Mbay nanu way loo te Mbay lu ko jiital Ñun bu nu jàqee Mbay bu ñu tiitee Mbay ba ko woowee Mbay bu nu jàqee Mbay bu ñu tiitee mu Mbay ba ko woowee Njéggi ma siraat Bu jéggee Ata njéggi ma siraat mbay jàlle
ñu dem bala. ñu dem bala. ñu dem bala. ñu dem bala. toppi ko. neewul fi ñun. mu jàlle nu. mu wallu nu. mu wisi la. mu jàlle nu. wallu nu. mu wisi la. mbay jàlle nu. ay yóbbaale nu. nu yaay bu jéggi yóbbaale nu.
Ëllëg ca kaw sara nandal nu kaw sara Sun maam bu naane Ma mbay bu naane Sun maam bu naane Góor gi la lakkoon ko nuy déggul
ñu naan ba mandi ca. ay wagaale nu. wagaale nu. wagaale nu. ma dëkk Ndar, kooku mooy Sëñ ay ci Babacar.
Kon bu nu sàggan Ay bu nu sàggan Ay bu nu sàggan juróom ñaa ngi bu nu sàggan Ay bu nu sàggan ci waawan la bu nu Sàggan Lii ku ko def soora dem bala bu nu sàggan Mbay nanu wayloo te toppi koy mbay.
ci Babacar. ci Babacar. Bu nu Ci Babacar. ci Babacar.
Macha allah, macha allah, mu nekk loo xamante ni neex na lool. Xam naa ni macha allah, tey jii ku mel ni Adama Aydara Kanté, ku mel ni Souleymane Ndiaye, waaye aussi tamit ku mel ni ki nga xam ne moo di Elimane, nekk waa tiimu Sénégal 6, xam naa ni kontaan nañ bu baax a baax ci li nga xam ne mooy bàkk gi nga xam ne bàkk nga ko sëñ Babacar, waaye aussi di ko may bu baax a baax ki nga xam ni moo di Sala Ndiaye, ah sama doomu ndey boobu foofu ci diwaanu RDV vieux mu ngi ko d'amour, kooku sama borom kër la, sama jëkkër la, ma la koy may bu baax a baax a baax. Xam naa ne Elimane mi ngi siis, waaye bu ko faale. Sëñ Babacar, macha allah, lan ngay tàggatoo?
Waa kay, tabaarakallaahu, ñu ngi sant ak di gërëm télévision bi nga xamante ne moo ñu may opportunité bi nga xamante ni si tey am nañ ko, ndax jotaayu diine lu mu tuuti tuuti rek barkeel na.
Macha allah.
Ndax sama am Seydi Xaaji Maalik dafa ne: malaa'ikullaahi laa ziltu min al qurama xafat bi jam'ikumu tuubee liman qadaru. Nee na jotaay yi ñuy tuddee Yàlla di fa bàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na jotaay yooyu malaaka yërmande yi dañ koy wër. Buñ ko wëree di ñaanal mbooloo ba fa nekk, bu dee ñaari nit la wala ñetti nit la ak nu mu mën di toll, di leen ñaanal Yàlla yërmande ak njëggal. Kon Yàlla na ci Yàlla boole suñ jotaay bi, télé bi itam Yàlla barkeel ko. Di nuyu bu baax suñu waajur bu jigéen, ma nga ca kër ga, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Macha allah.
Suñu waajur bu góor, Yàlla na Yàlla teeroo ko aljana ak bépp waajur bu génn àddina. Di nuyu ñi nga xamante ni si tabaarakallaahu ñoo doon seetaan émission bi yépp, di nekk ci dëkk bi ak ñu nekk ci bitim réew. Maa ngi nuyu sama tànta di soppe Cheikh Hadji Abdou, di soxna Fat Kiné Ñang da baax nekk ca Paris, di sama jigéen ak waa daayira sopp nabi ba nekk foofu ca Paris yépp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu waa Musdalifa bi nga xamante ni fa laa dëkk, di ca jiital chef de quartier ba di Alaaji Mamadou Thiam, Amadou Thiam ak Alaaji Pamaguette Dramé, imaamu quartier ba it Kalidou Ndiaye ak Oustaz Ibrahima Jara ak mboolem kuy yeewoo ca quartier ba rek, di góor di jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla def fa jàmm, Yàlla defal ñu jàmm ci àddina bi yépp, def ko ci Sénégal, yombal mbir yépp. Suñu njiitu réew yi ak gouvernement bi yépp, Yàlla na Yàlla jàppale leen, ndax ñaanal leen mooy ñaanal Sénégal, ndax bu ñu amee njàppandalu bi Yàlla rek ñun ñëpp ciy duggaale. Kon di ñaanal Yàlla suñu xalif général yi, Yàlla na Yàlla bàyyi leen fi, Yàlla bàyyi leen suñu kanam, ñu yàgg topp seen ginnaaw, bari kenn ku ci nekk ci ñoom rek liggéey bi ngay liggéeyal sa maam fa nga nekk, Yàlla may la nga mottali ko. In uridu l islah mastataatu wa ma tawfiqu illa billahi alayhi tawakkaltu alayhi wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow it Amina, di la sant bu baax, di la gërëm ci disponibilité bi, tabaarakallaahu, dalal geeg lépp, di la ñaanal Yàlla itam, Yàlla na Yàlla taxawu la ci biir ak ci biti, Yàlla defar say mbir ci biir ak ci biti, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah. Kañ nga may invité Seras ma ñëw ndékki si? Xam naa dañuy bàyyi ba koor gi jeex.
Seras moom soo bëggee ma invité la, waaye comme yow yaay yaayu nabi, soo bëggee sax la ma la fay invité, ma defaral la ko ba mu baax, andil la ko sa kër.
Ah, gën na neexate.
Ci lay dàq.
Damay bañ nag ñi may seetaan bu kenn xaaraan si, xajaluma si kenn, incha allah. Macha allah, am na solo. En tout cas kontaan naa bu baax a baax, Babacar. Mun naa ni émission bi tey lañ ko daal di nas ci communication bu yàgg. Macha allah, nga wan ma une personne vraiment disponible, nga bàyyi tamit li nga jàppoon lépp daal di ñëw wuy si ma. Donc mention spéciale à toi.
Jërëjëf.
Loo ma jaajëfalee benn rek, jaajëfal naa la ko fukk. Comme ni ma koy waxee rek, émission man kese mënu ma ko def. Tey jii fu ma def ko, il faut que ma am invité. Su ma amul invité day doy waar, parce que tout le temps internautes yi ñu ngi koy xaar ci li nga xam ni moo di koor gi. Mais comme ni ngay wax rek, macha allah, diine moom je pense que lépp loo si def rek du am tànk ginnaaw, tànk kanam lay am. Macha allah, di la ñaanal Yàlla wéral baat bi, lépp loo xamante ni bëgg nga ko, nga mébét ko, Yàlla fekk si la si, incha allah. Sëñ Xaasimu, kàddu yu mujj.
Alhamdulilah rek, alhamdulilah, ni ñu ko waxoon suñ njëlbeen rek.
Di leen sant bu baax, di la sant yow soxna si. Di ñaan Yàlla taxaw la, Yàlla aar la, sàmm la, sàmm sa njaboot te barkeel leen. Lépp li ngay ut ci li ngay liggéey, Yàlla defal lu kaw sa njort ci barke Yonent bi. Di sant Haaj Babacar, comme ni mu ko waxee rek, bu ñu demee ba téye micro di ma li ñuy aw ci moom lañ ko jëlee.
Ndeysaan. Ku ñàkk ki ñaan.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw ko ak yaayam bi nekk ci kër ga ak njaboot gi yëpp, baayam bi jiitu ak sama baay, ñoom ñëpp rek, waaye dawle yëpp Yàlla jéggal leen, xaral àjjana. Di nuyu sama yaayam ci kër gi, Yàlla yàggal ko fi lool. Di nuyu Xaaji Mbay doon ndaw ñu wax mooy suñu professeur tey, bu ñu mënee lii moom la. Yàlla taxaw ko ak waa këram yëpp ci barke Yonent bi. Di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, mu nekk loo xamante ni am na solo lool. Jaajëfalaat leen bu baax a baax ci li nga xam ni moo di présence bi, mais aussi ci li nga xam ni moo di disponibilité bi. Mbokk internet yi, xanaa rek di leen fàtte li nga xam ni moo di grande conférence religieuse bi nga xam ni fës nañ ko amal fi nga xam ne moo di samedi yemoo ko 15 fan, maanaam 15 mars atum 2024, 2025 du moins, fi nga xam ni moo di diwaanu école 6. Mu nekk conférence bi nga xam ni amicale des anciens élèves de la promotion 73 79 ñoom rek ñoo ko daal di def. Mu nekk conférence bi nga xam ni tamit dinañ ci waxtaanee njëriñu li nga xam ni moo di jàng jamono ji nga xam ni nag société bi doy na waar, maanaam l'importance de l'éducation dans notre société. Bi les conférence nag, ki nga xam ni moo di marraine bi, maanaam ki nga xam ni moom moo waral bés bi sax, mu di ministre des Pêches et des Infrastructures maritimes et portuaires, madame Fatou Diouf, moom mooy marraine bi. Première partie bi nag, Oustaz Taïb Socé moo ko nar a def. Li nga xam ne moo di deuxième partie bi, Oustaz Gaye, Oustaz Idrissa Gaye bi nga xam ne ma nga nekk foofu ci diwaanu Thiès moo ko nar a def. Donc nag yëgle baa ngi noonu, ñi nga xam ne ñoo di amicale des anciens élèves de Lansar école 6, ñoom ñu ngi ciy woo képp koo xamante ni jàngee nga ci école bi, waaye aussi ñu ngi ciy woo képp koo xamante ni da nga nekk jullit. Bi les conférence nag ñu koy def li nga xam ne moo di chaque année, mise en place bi 10 heures lay doon. Donc bu ko kenn wute ci li nga xam ne moo di conférence boobu. Waaye aussi di wax ñi nga xam ne ñoo di annonceurs yi, mun ngeen ñëw accompagner li nga xam ne moo di émission bi, ngeen woo ñu ci 77 665 69 69. Ñëw leen ngeen accompagner ñi nga xam ne ñoo di équipe bu Cheikh Sy TV. Mbokk internet yi, xanaa rek balaa ñuy yëkkati kàddu gi, may jaajëfalaat bu baax a baax ki nga xam ne moo ma maquillé di Satou Beauté, nekk foofu ci diwaanu Thiaroye yi, Tali Diallo. Numéro téléphone am di 77 578 35 89. Satou moom à chaque fois, macha Allah rek na ma koy waxee, chaque koor mu gunge ma, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla salon yu bari, macha Allah. Waaye aussi Yàlla may ko li nga xam ni bëgg na ko ci li nga xam ne moo di liggéeyam. Jaajëfal tamit équipe bi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw, ma leen di duppee les hommes de l'ombre. Bu ngeen gisee image mu leer ñoom la, ngeen gis son mu neex lool ñoom la, te amaana kenn du leen gis, ñoom laa duppee les hommes de l'ombre, ñuy def liggéey bu am solo. Tey nag Seydina dafa xaw a jagadi, di ko ñaanal Yàlla rek Yàlla fëgg boppam ba mu dellu siwaat ci ñun, wëyal liggéeyam. Waaye tey équipe bi dafa mel ni daama nekk ca bopp ba ak ki nga xam ne moo di Maymuna. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci li nga xam ne moo di réalisation bi. Mbokk internet yi, di leen jox dig daje incha Allah ba ëllëg ak jàmm ak beneen invité.
Maa ngi ñaan nag, maa ngi ñaan, dama koy ñaan sama soppe yëpp, képp kuy sama soppe te béggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, télé bii di Cheikh Sy TV, Maa ngi ñaan ñëpp ñu abonné.
ñu abonné. Macha Allah.
Ngir yokk doole télé bi, ndax yokk doole télé bi kat, ku ko def kat di nga ci am tiyaaba.
Macha Allah.
Ngir Yonent bi nag, maa ngi koy ñaan soppe yëpp, télé bii di Cheikh Sy TV, ñëpp abonné ngir mu jëm ci kanam, ñu dégg ko à travers le monde entier. Asalaamaaleykum.
Macha Allah, macha Allah, mu nekk kàddu yoo xamante ni mënul woon ñàkk, am na solo lool. Comme ni nga ko waxee rek, Cheikh Sy TV moom da nga koy seetaan fii ci diwaanu Pikine, ci diwaanu Dakar, ci diwaanu Sénégal, mais à l'international, fépp foo dem rek da nga koy mën a seetaan. Mbokk internet yi, noonu la ñuy def rek daal di yëkkati kàddu yi, di leen jox dig daje incha Allah ba ëllëg ak jàmm ak ci beneen invité. Alhamdulilah.